Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuy nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ñëw Géejawaay seet si fi xale bi nga xamante ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Mathia Pereira. Mathia Pereira war a bëree le 29 bi ñu jëm fële ca Arène nationale, journée Sam Mbaye, Sam Production moo ko organisé. Mu war cee bëre xale boo xamante ne ndaanaan la, daa judd rek fekk ngembali ci kër gi mu jël ko. Mathia nag dama seetlu combat yu ci bari, xale yi ñu naan kenn mënu ci wala xale yi ñu naan ñoo mën ci seen génération, saa su ne moom lay jël. Boo delloo ginnaaw tuuti xool combat bi nga xamante ne duggoon na Yoof, waaye lam fa def rëy la. Waaw, macha Allah, ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan. Siyaar naa la de.
Jili, maa lay siyaare, di la bëggee, di bëggee site bi Jàmbaar, di si bëggee ñi si nekk ñëpp, di leen siyaare. Waaw, parce que ay nit ñu baax ñoo ko moom. Maa leen di sant, di leen gërëma, di bëggee ñi nga xam ne tey mooy fii nga ma fekk nii. Ba may mbapat ba léegi maax ñoom la ñu nekk sama ginnaaw, yàgg maa dooleel. Kon tey ñoom dama leen di sant, di leen gërëm, di leen bëggee, di leen ziyaare bu wér. Di bëggee Medina Gounass bi nga xam ne tamit fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Su ma amee combat, mag ak ndaw, xale, kenn du dootul lekk, kenn dootul naan, ñëpp a ngi ñaanal Mathia. Yàlla nag xama ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Géejawaay gi yëpp yëpp yëpp, xamante ne benn couleur bi la ñun ñëpp di xeex, muy zone bleue. Maa ngi leen di sant, di leen bëggee, di leen ziyaare ak ASC bu mag bi muy GFC. Di sant président beeg ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di sant monsieur le maire Géejawaay muy Ahmed Aïdara ak monsieur le maire Gounass bi Baydi Ba ak Fouta Kosom. Maa ngi siyaare.
Le 29 nga war a bëre sa diggante ak Mbagnick Kaïré. Ku ne xam na ni Mbagnick ndaanaan la ci làmb. Boo xoolee digganteem ak Ardo bi mu jugee, wanewaat na boppam ci làmb. Waaye yow chaque jour ay toujours prêt, ay xale yi nga xamante ne kenn du leen laal ci làmb, ñooñu rek ngay jël. Waaye nag bii nga laal moom, yaakaar naa doo laalaat.
Maa moom école lañ bokk rek, récréation ñu boole, bokkuñu classe. Yee, boo xoolee moom ay adversaire am ak samay adversaire du benn, ça fait deux. Xëy na moom nag champion la, moo tax ma jël ko, parce que nee naa man ba ma naan jox leen ma Mbagnick boobu, yaakaar naa Iba Mar laa bëreex Njaga Or, ñu taalal ma micro, ma ne Mbagnick Kaïré laa bëgg a bëreel. Kon tey bu ñu ñëwee tey bañ def ñu maax moom ñu bëri, ñu nekk ay naataango, sant Yàlla la. Waaw, di xam ne nag jëluma ko pour ñu nekk stade di crainte wala di kii, dama ko jël pour jàpp ko daan ko. Waaw, Mbagnick Kaïré lu mu indi xeex kërti kërti, lu mu indi ma fekk ko si jàpp ko daan ko, lu mu indi rek moom ko ni maa la si mën daal.
Boy Kaïré mooy bàyyi.
Waaw, mais kooku suñu papa la, dama koy nuyu à passage, parce que tey ku xam Boy Kaïré xam la dëgër un. Maa ngi koy nuyu à passage bu baax, di nuyu mag ji jën Kaïré, moom suma xarit la quoi. Waaw, suma waay la, parce que nekk nañ entraîne.
La faral.
Waaw, mais loolu mënut a ñàkk, ragal a féete day xañ a wërsëg. Waaw, bu sañee rakam daan, mais Yàlla man lay suturaal bu jour ba, incha Allah rabbi. Waaw, léegi loolu laa bëgg ñu leeral ko askan bi, parce que damay dégg si communication ñu ne booy bi day xeex, dafa mën xeex. Waaw, si jour ba incha Allah nañ leeral loolu askan bi, incha Allah rabbi.
Yow fan nga teg ni catégorie yi nga bëreel, booy bi bëreewul ak ñoom?
Waaw, mais xoolal rek, da ngay tourner xool ay combat am, xool samay combat, bokkul. Booy bi combat bu mu bëre tey musul diire combat 2 secondes wala 3 secondes. Booy bi day bëre ba à l'asir.
Waaw, loolooy ndaanaan.
Waaw, xam nga loolay ndaanaan.
Loolooy mën géew.
Ba may bëreex albarka nan laa def? Dama ko bëre ba à l'asir. Bëreex njaga or, bëre ko ba à l'asir. Waaye am ñoo xam ne dama leen di jàpp daan leen. Waaw, mais ndaanaan dañ koy xam fépp. Nekkuma fi di bëre ay combat 2 secondes ak 3, damay bëre man ba à l'asir. Ñi ma bëreel à l'asir ñëpp damaa bëre ba ñu bàyyi ma def lu ma neex.
Non, neewal ba neewee bal xala non, man yow laa bëgg.
Non, mais li may wax nii mooy dëgg.
Man Mathia yow laa bëgg.
Barki Serigne Bamba, li may wax nii mooy dëgg, xam nga tamit.
Booy bi arbitre na prip, mu suul ay tànkam taxaw ak yow, fas yéene raag ak yow, di nga daw ci xeex.
Barki Seydina Mouhamed, amul lu may reculer ci xeex bi.
Yaa ngi moom.
Billaahi wallaahi tallaahi, man su ma ko reculer ci xeex ma tekki sama ngemb. Waay, man bu naree jàmbaarloo man di xeex ak man, ma am lu may sóoraale ci xeex boobu wala am lu may daw ci xeex boobu, non, kon ma xam ne jour boobu du ma ñibbiwaale ak ndam de.
C'est-à-dire da nga bëree ñaari xale yoo xamante ne dañoo am doole, bokk ci làmb, nga nax leen daan leen. Sa combat yaak Saba arène nationale, gis nga ni mu demee. Yaakaar naa lecture bi ma amoon ci combat bi sax ñu ci bari amuñu ko woon. Sa combat yaak Mbagnick, lan nga jàpp ni moo la mën a may ndam? Ndax ñoom ñaar ñoo toll.
Damay wax de, yow xam nga lu may may ndam, parce que sama combat ak Saba, balaa maa bëre wax nga li may may ndam. Te ku seetaan reporter bi dina xam ne wax nga li may may ndam avant maa bëre. Yow nii nga may introsé nii, xam nga li may may ndam yow.
Waaw, parce que yéen ñaar ku ci nekk dama xam sa avantage.
Waaw.
Waaw.
Xam naa sa avantage ci combat bi, xam avantage am. Mais damay toog ba ngeen taxaw ci digg géew, ma xool seen état de forme, xam kan moo exploité.
Waaw, léegi nag incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, jour boobu buñ taxawee ci géew gi, man de xaw ma kan, mais man li ma entraîné ak li ma liggéey dinaa ko def man. Waaw, xaw ma kan de, mais lii numéro Europe la de, ci combat lañ nekk.
Waaw.
Foog ma jël ko de, wóorul de, wóorul de. Waaw, allo allo allo, waaw.
Bu dee Sénégal la kenn du wuyu.
Nu mu tudd sax?
Te nga ni ko maa ngi tournage rek.
Waaw, maa ngi nii di tourner direct émission nii.
Émission boo gën de. Kan la, lu mu tudd?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma pare fii. Kii sama benn kilifa la, du ma wax nu mu tudd. Kii turam dama siy def code.
Ayca, ñu wéyal.
Waaw.
Léegi mu nekk combat boo xamante ni yéen ñaar ku ci nekk dafa am avantage. Mbagnick day bëre wet, day song, day xeex, day combat bi lu mu gën a diire mu gën ko arranger, moom gasoil la, yow nag essence.
Waaw, léegi nag gaz wala essence nan la ñuy def buñ dajee?
Bokkuñu taal.
Waaw, kon jeex na. Léegi nag bu jour ba incha Allah rabbi, li may wax rek, Mbagnick jàmbaar la, gaynde la, moo tax man Mathia Pereira ma jël ko. Te si bis ba incha Allah rabbi, jàmbaar ma gaynde boobu dama bëgg mu woon ko àdduna, woon ko sénégalais yi, ma woon ne sénégalais yi man jàmbaar laa. Te man sama jàmbaar du làmmiñ, du wax. Man sama jàmbaar dama koy jëf. Nekkul jàmbaar bi nga xam ne dama koy toog di ko wax wala di ko def dara. Man bis baa ci kàttanu Yàlla, bu arbitre sifflé génn suñ diggante maak moom, ma woon ko ne man jàmbaar laa.
Bu la doon seetaan nga koy ñaan ci combat bi, loo koy wax? Lan nga koy wax mu fas yéene ko indi?
Mooy suul tànkam, bañ a naxante rek, maanaam ni muy communiquer mu ñëw bëree ko rek. Waaw, bañ a naxante daal.
Communication am lan nga ci gis xam ne booy bi xamul?
Non, xamuma. Yee non, booy bi.
Daa gëm ni moo la mën.
Waaw, bu jour ba incha Allah rabi dinañ xam ku mën.
Doole te yow ndaama.
Waaw, bu jour ba dinañ xam ko ëpp doole, dinañ xam ku mën ci kàttanu Yàlla. Mu ngi ruqam di liggéey ak ay nitam, maa ngi sama ruq di liggéey ak samay nit. Fi nga ma fekk nii sans contact laa jógee écrit Mor Fadam, pour ma xamal ne la géej waaye ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñoo fa nekkoon, man ak ñoom Safara ak ñoom bébé guy géeg, xam nga, ñoom Baye Ma Ndiaye, xam nga, ñoom Thias, xam nga, gars yi ñoom Thiandoum 2, xam nga, pour ñu xam ne ñun amuñu sens interdit. Ñun géej waaye ñun ñëpp benn lañ, amuñu xaaj, amuñu xaaj. Gis nga, dama ko waxoon sama benn émission ne man su ma namee contact damay takk sama ngémb jaar ni dem écrit Mor Fadam contact. Amu sens interdit. Su ma namee contact damay jaar ni dem écrit Balla Gaye contact, écrit Papa Kane, écrit kii. Loolu lañ xam. Nii nga may wax, écrit Mor Fadam nga ma naroon fekk. Nga tardé moo tax ma ñëw ñibbi si fii nii, nga ñëw fekk ma fi.
Mais moom it aussi Medina 1000 %, 1000 % lañ.
Non, loolu ay saaf la rek.
Foo teg ni bëggante?
Non, loolu ay saaf la rek.
Non, kon yéen a bëggantewul.
Non, ah, ñun yow yaa ngi ñu gis, nee naa la man maa ngi ne écrit Mor Fadam.
Ñoom bëggante.
Man nee naa la man écrit Mor Fadam laa jógee nii contact. Wala déggoo ma?
Waaw, mais moom mu ngi contact Medina.
Ñun suñu bëggante dafa sincère. J'aime beaucoup.
Ñoom nag.
Ñun suñu bëggante dafa sincère, dafa gëm. Ñun tey jii nii, barke alxuraan, Mathia suy bëre tey, espoir Guédiawaye yëpp mel na ni ñoom ñooy bëre. Ku si nekk sa bis nga ko def, muy Baye Mandiaye, muy Ñaabu Ndaw, muy Papa Boy Jinne, yaa ngi gis, muy Aline Sey, muy xam nga ñëpp ñun dañoo jàppante, benn lañ. Fils de Balla ba amee combat tey mën nga ne écurie Waalo la bokk.
Ndigal xamal sa bëggante rek, mais bëggante jàmbur bul ko yàq. 1000 % lañ def Medina, 1000 %.
Non, mais loolu.
1000 % Medina.
Waaw, baax na.
Ñoom ñëpp écurie yëpp dajaloo doon benn.
Waaw, léegi baax na. 1000 % lañ def, ñoom ñëpp dajaloo def benn. Barke démb Ada Fass am fi problème.
Problème.
Bokkul Dakar wala Dakar boobu bokk si. Waaw, nekkul coow. Medina fa la bokk wala bokkul 1000 % bi?
Fa la bokk.
Bu 100 % bi yeggul foofu.
Mais xaw ma ba xam bokk na ci.
Xam nga ci dara, da ngaa bañ a wax rek. Soo bañee wax ma bañ a wax. Da ngay wax ma wax kay.
Loolu ci xam.
Non, li ma ci xam mooy ñi dañ leen dékk micro ñu ne waxuñu si, ñii ñu dékk leen micro ñu ne xamuñu si dara, ñii ñu def leen nii, nga ne 1000 %. Ana 1000 %?
Mais 1000 % bi dafa am ñu ci bokk.
Waaw, ñun nag léegi géej waaye amul loolu. Ñun man boo ma dékkee micro laaj ma si Fils de Balla, damay wax ci moom li ma xam. Nga laaj ma si ndigal ma wax ci moom li ma xam. Nga laaj ma si Thiatou Daouda Fall ma wax ci moom li ma nga laaj ma ci Amul ku ma jubóoluwul ci géejawaay, amul ku ma am sens interdit si yow.
Juboolul ci biir écurie bi.
Mbër bu ndaw ba mbër bu mag, géejawaay ba mu daj, amul ku ma siy soxla nii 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 am hésitation bu may def tere dem sa kër, amul. Amul. Contact ki ma ci woo téléphone ne la kaay jàppale ma, da ngay bàyyi sa lépp ñëw fekk ma contact. Tey écurie Mor Fadam ñu fa dajee ñëpp, ñii nekk ñëpp nekk ñu écurie Mor Fadam, ñii écurie Balla Gaye lañ nekk, ñii écurie Papa Kane, ñii écurie ñoom Thiandoum, ñii fa lañ nekk, ñoom ñëpp fi ñëw daje fa. Kon amuñu problème.
Mais Maguette Diane, astafurlah, baal ma de, Liiru Dial, est-ce que bëgg lay jàpp ci combat bi?
Kan, Liiru?
Maguette Diane, astafurlah.
Yaa ko wax de, Liiru. Waaw, Liiru mu ngi ñëw, ñëwagul mais dina ñëw.
Dina ñëw.
Waaw, dina ñëw, doful, xam na li ko war.
Est-ce que demul? Dégg naa.
Waaw, voyagé na, mais xam na. Loolu code lañ ciy def.
Bu yóoleewul ak joon.
Non, moom xam na, xam naa. Moom xam na nu mu nekkee yow lu muy wax nii, man wax rek laay def. Moom xam na loolu. Yee.
Bu ñëwee nga di ñëw la, bu ñëwul.
Waaw, moom xam na, xam naa, code laa ciy def. Moom code laa ciy def, moom xam na, xam naa. Waaw, loolu du ma sori quoi. Liiru mu xam na ni xam na, xam naa. Barki démb fee lañ toog jéggi tali ba. Fee nga toog. Waaw, ñoo nekk ñoo, waaw, moom xam na, xam naa daal. Lu ko war moom xam na ko.
Lu mel ni mus na la dal nga am combat, préparation bi nekk ci biir koor gi, nga xam ne da ngay génn ci koor gi rek, même pas une semaine nga bëri wala une semaine.
Non, c'est la première fois moom mu am préparation bi mel ni génn si koor gi une semaine nga bëre.
Te yaa ngi woor?
Maa ngi woor, maa ngi woor moom.
Ñaata séance ngay def xanaa?
Nii rek, suñ ndogoo rek ma dem contact.
Contact kese ngay def?
Waaw, contact kese. Non, mu xaju fi. Affaire yi xaju fi. Waaw, yee, buñ ndogoo pare may dem contact rek, contact gi ñibbisi.
Doo tax gaa doo def dara?
Non.
Booy bi daa mën a xeex.
Waaye mais yooyu yëpp ay détails la tak.
Bu rafet la yor.
Waaw, ba waaw, buñ fa yeggee nañ xam ku daak xeex. Buñ yeggee ci gës duwaar bu rafet danañ xam ku daak xeex, incha Allah rabbi.
Maa lay jaajëfal baax. Ci wàllu mobilisation, fan nga ci toll? Ndax promoteur bi tamit aussi dafa jël combat boo xam ne combat espoir la, te espoir yi dañuy feesal arène nationale. Yow, ci wàllu mobilisation, fan nga ci toll?
Waaw, nii jël naa quatre blocs nii. Nii may waxee yow.
May nax.
Barki Serigne Babacar Si, nii jël naa quatre blocs te jëlu ma ko pour yem fa. Nii may waxee yow, jëlu ma ko pour yem fa nii. Billaahi wallaahi tallaahi. Yee, daa am lu may xaar rek. Xam nga, man li may indi stade, man li may indi stade dugul stade. Pour wax autorités yi ñu mun see jàpp quoi, ñu siy jàpp. Man li may indi stade dugul stade. Parce que man su may départ fii ba police Guédiawaye, oto du dem, oto du dëkk, circulation lay nekk. Booy yëpp dañuy dem ba buntu stade taxaw fa, du ñu am lu leen daggale billet.
Boo yéen bu leen dem stade da ngeen a tuuti yéen.
Serigne Bamba, ñii heure bi defar nañ seen tiset. Ñii defar nañ seen tiset, ñii ngay gis nii. Ma ne defar nañ seen tiset laa la wax sànq, ci ay photo laa leen, ay photo lañ doon jël. Mais autorités yi comme noonu, ñun Guédiawaye, ñun drapeau bi couleur Guédiawaye la ñuy xeexal. Ñun tey jàmbaar bu ñu nekk tey Guédiawaye si gën a gis boppam. Parce que fu mu dëkk Guédiawaye rek dafa doy. Kon autorités yi nekk Guédiawaye war ngeen ñoo gersu jàppale ñu bu baax a baax. Ñun soxlawuñu xaalis bu ñu def suñu poche. Soxlawuñu xaalis bu ñu investir, mais jeunesse bi tey utal leen ñu ay billets, jeunesse bi dem stade taaral bis bi, parce que promoteur bi loolu la soxla si ñun. Tey maa ngi siy woo la Diop, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, di si woo Ahmed Aïdara ci lii may wax nii, Fouta Kosom, monsieur le maire Baydi Ba, maa ngi koy woo, di si woo suma yaay Mama Kadia, borom Yoff Togo, maa ngi ko siy woo bu baax a baax. Amath, maa ngi ko ciy woo coppati. Xam nga gars yi ñoom Faaya Abdallah Babs, parce que gars yi foog ñu jàpp quoi si mobilisation bi. Affaire bi mobilisation la. Xam nga tey jii mbër boo koy jàppale te jàppale woo ko si mobilisation, jàppale woo ko si dara. Mbër su bëree daan 10 combat te moo jàppale woo ko si mobilisation, fu mu taxaw lay taxaw rek, dañ koy romb di dem. Kon ñoom ñoo war a gersuñu jàppale ñu si mobilisation yi, gars yi dem. Maam góor marché bees, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax, maam góor.
Man góor yombul.
Góor yombul. Moom jàmbaar.
Dama koy woo ba sonn mënu ma ko jot. Maa ngi koy jaale papaam au passage sax, parce que woo naa ko ba sonn mais jotuma.
Waaw, ñu ngi woon foofu sarax sax, geste yu rafet, ay Balla Gaye ñëpp ñëwoon nañ. Di leen sigil ndigaale ak duubul rakam. Xam nga di leen di ñaan paa bi fu mu nekk gënal ko fi mu jógee. Waaw, moom day jàpp ku dul macca, day jàpp si ñëpp. Xam nga li ma wax, ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit, di ko wax tamit ñu ngi ko si wax Paate Yogo. Moom tamit nit la boo xamante ne tamit fu mu ñu yemale maax Thiatou Daouda Fall, xam nga lu ne lay def si ñun moom it. Paate maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Cheikh Sow, Cheikh Sow tamit borom camion yi, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax a baax làmb ji, parce que soxla nañ si jàppale bu baax a baax a baax. Te jàppale bi yëpp mobilisation rek lañ soxla. Gars yi génn dem stade, xam nga dooleel ñu, ñu def lu ñu war, parce que ñun loolu bu ñu ko gisee lu ñu war dañ koy def quoi. Te boobu ba léegi ñu ngi bàyyi suñu waar tamit, ñu ngi def lu ñu war, parce que kenn xeebuñu si lu ñuy def quoi. Kon dañ ñoo war a teg loxo jàppale ñu, dooleel ñu quoi. Yee.
Maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bii rafet na de, fas bi. Mbagnick, xolal bi. Mbagnick, xolal saa ay fas la yor de. Mbagnick saa ngi ci combat bi de. Maa leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.